Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh bi.
Dañu ñëw fii rek ci point de presse bi, jékki-jékki rek benn xibaar dab ñu fi, mooy Conseil constitutionnel bi nga xamante ci loi interprétative bi Amadou Ba dugaloon, ñu yëg ñu def ko rejeté. D'abord, ban appréciation nga ci am?
Dafay am lu muy wane rek, état de droit, transparence bi nga xam ne moom moo fi nekk. Dafa am luy firndeel loo xam ne mi ngi juddu ci réew mi, mooy benn député bu jàpp ne loi bi ni ñu ko bindee dañ ko war a interpréter. Ba mu ko defee, sañ na ko wala sañu ko, loolu la ñu war a wax. Muy proposition de loi, député bu nekk sañ na ko, comme ni président sañee def projet de loi. Loolu bi mu ko defee it, jébbale na ko, am nañu ci àndut. Ku mel ni Tafsir Thioye àndu ci woon, ne woon na ko ci mbir mi niñ ko defee reculer. Foofu it dañuy nangul ne Tafsir Thioye yay na Amadou Ba au moins sur ce plan. Xam nga man grand bu dama koy suivre, de même que Omar Fakane. Sànq bi ma gisee loolu, dama ko woo ne ko franchement mel na ni yay. Mais li ci am solo rek mooy démocratie Sénégal moo ci màggee, état de droit Sénégal moom nga ciy gis. Léegi nag daañ la da nga dugal mbir bi nga ko dugalee, mbir tax ñu rejeté ko, muy article premier bi. Loolu nga war a mën a defarwaat, yóbbuwaat ko, parce que problème bi mooy sénégalais yi nan la ñu def ak loi d'amnistie bi ak lu taxoon ñuy amnistier. Loolu mooy wax ji. Lan moo tax ñuy amnistier? Ay bakkan lañ fi faat, faatuk maa tey. Loolu moom la bépp sénégalais gis. Ñii biñ ñëwee dañ leen a waxoon ne seen bakkan yi du niil, danañu topp ñi ñu war a topp lépp. Biñ koy def, ku mel ni Amadou Ba, loolu mooy li nga xam ne moom la bëgg a def. Ba noppi leeral ne ñu leeral ci ne bu fekkoon da nga koo abrogé it, mooy gën a graaw. Boo ko doon abrogé ko, mën nga nekk def nga lépp, mais ñan lay profité? Mooy ñi nga xam ne tey defoon nañ crime de sang yi, ku mel ni njabootu Baba Kaana. Njabootu Baba Kaana ñoom du ma wax sens ginnaaw bi ñu deelee ni ñëpp njaboot gi faatule yëpp, ñoom dañoo gën a am sens ñu bari ci ñooñu ñu bokkal catégorie boobu. Mooy jël mbir mi, Yàlla may leen ñu dajanteeg médecin légiste doublé de expert balistique bu maandu, teg ci maandu. Nga xam ne fa mu doon yegg ci ak nam waroon a def yaramu nit ki pour am li muy am it, dana leen su doon jar ma daggate yaram yi ba mu jeex pour gis li may seeti, dama koy def. Bi mu ko defee ba pare, wan leen bal bi ay 7,62 ay 5,56 yoo xam ne bal yoo xam ne du bal yi ñu tàmm a gis. Nga xam ne ki ko wàcce dafa mel ni daf ci jublu woon wàcce ko pour faire mal. Loolu am ñooñu, loolu tax ci njiital ku mel ni Amnesty International, maanaam Seydi Gassama, taxawu leen, utal leen avocat, ñu dem ba dugal ko. Kon kooku tey fu mu jaar day am enquête. Léegi nag su fekkoon tey da ngaa def abrogé loi bi total, ñoom daf leen di profiter parce que du rétroagir. Maanaam tey bu ñu nee dañoo voté loi bu bees, parce que loi lay doon bu boobaa, bu ñëwee ñam fa fekkoon, bu fekkee ne bu nekkul plus douce du profiter, maanaam ña fa nekk, maanaam bu nekkee plus dur. Ni ma la koy mën a expliquer mooy li nga xamoon ne mooy bi ñuy def peine de mort, bi ñu koy abolir. Xam nga peine de mort moo gën a diis perpète. Ñi nga xam ne dañ leen a atte woon atte rey, nga xam ne yoon reylu na leen, ñooñu bi ñu xasee voté loi bi daf leen di profiter parce que li ñëw moo gën a duu. Boo ñëwee tey ci lu mel ni loi ci wàllu viol, dafa nekkoon délit, c'était délictuel, ñu andi ko def ko loo xam ne criminaliser ko. Li nekkoon délit xam nga moo gën a woyof liñ criminaliser, kon li ñëw moo gën a diis. Moo tax ña nga xamoon ne dañ leen a jàppee woon délit, ñoom mbir mi du dal seen kaw, daf leen di bàyyi. Noonu lay demee. Soo andi woon tamit abrogé kii bi nu mu tuddati tamit abrogation, maanaam li nga xam ne tey mooy amnistie bi, moom du profiter ña nga xam ne ñi ngi woon situation wala ñu ubbi enquête ñoom wala yu demee noonu. Kon askan wi moo ci perte. Amadou Ba nag ci la doon xool prox ndoll bu mu mën a tax ba bakkan yooyu ñu atte ñi ko def pour loolu dootut amati. Léegi nag loolu andi nañ ko, waaye lu mu jaraat ñu delloo siwaat loi bi, moo xam dañ koy delloowaat dindi ci li nga xam ne moom la ci conseiller constitutionnel joxoñ na lii dafa inconstitutionnel. Parce que loi boo ko voté dafay dellu dem ci diggante boo xam ne ay temps d'observation bu ay nit feeñu seen jàmbat ak yooyu, président da koy promulguer, après conseil constitutionnel bu xoolut inconstitutionnalité dafay daal di jàll. Bu ko defee la ciy topp mooy ñu publier ko journal officiel. Am na ñoo xam ne tey dem nañ attaqué ko, biñ ko attaqué te ñooñu ñoo lay wax naan nekkuñ ci état de droit. Lii wane na ne ñu ngi ci état de droit, ndax ñi nga xam ne tey mooy l'exécutif yëpp, ñëpp xam nañ ne lii lañ bëgg. Pourtant gis nañ loolu. Léegi nag ndax xam dañuy delluwaat Delloowaat mbir mi ca na mu demaat woote waat wala beneen député porté waat génne ci lay lu mën a nekk la, wala ñu dem référendum, askan wépp jógandoo dem voté ji. Loolu mooy li nga xam ne te yaakaar naa bis buñ ko defee danañ xam alalu askanu Sénégal lan ak lan mooy seen bëgg-bëgg.
Mais ça ñu bëri dañuy jàpp ni loi bi Amadou Ba bi mu cay dugal dafa yàkkamti. Boo xoolee rejet bi sax ci article premier bi mu ko teg ak discussion mi ngi nekk wala débat mi ngi nekk ci torture yeeg crime de sang yeeg yooyu, est-ce que nekkul ni yàkkamti mu noonu ko dugal?
Yow yàkkamti woo ñu xam ñi faatu ku leen rey, yow yàkkamti nga ko wala yàkkamti woo ko? Dama lay laaj rek comme ñëpp rek ak yooyu loolu mën na cee nekk parce que jëf jee ni mel ñaaw gi foo ko takk wees na ko, même moom mu nekkoon ci victime dajante woon ak ay nit ñu faat leen lu nekk nga gis ko ci. Kon bu yàkkamtee lu mën a nekk la, mais li ma jàpp rek mooy œuvre humaine la, suñ borom rek moom ma mooy def lu mat. Loolu mooy.
Aïssata Tall Sall amul raison seen kaw en quelque sorte.
Non, Aïssata Tall Sall mënul am raison. Bu amee kuy am raison ci foofu mooy Tafsir Thioye. Aïssata Tall Sall ab tappalekat la. Am na raison ci bi mu ne dindi ko moo gën a yomb def ko, maanaam ndax li Amadou Ba def mënoon nañ koo def wala mënuñ koo def, mën nañ koo def. Su fekkoon ne daf cee dindi li nga xam ne tey mooy article premier bi tey dafay daal di jàll. Kon Aïssata Tall Sall amul dëgg. Bu amee kenn ku am dëgg akas néew koo mën a jox ne dafa am dëgg, Amadou Ba ngay wax ndax lim def war na koo def, war na koo def. Su fekkee ne keneen koo xam ne bi mu ne ko reculer ñëwal ñu defaraat ko, kooku mën nga koy wax kan la? Tafsir Thioye. Voilà, Tafsir Thioye.
Donc am nga njort si peut-être recours bi parce que normalement dina am recours boo xamante ni yoon may na ko la possibilité de
Non, ah bien sûr, te buñ koy dugalaat que ñu prier ci Tafsir Thioye toog waxtaane ko, loolu kii wut dara. Opposition comme ñi nga xam ne tey ñoo nekk di doxal ñëpp tey dama jàpp ne question bi question la boobu képp ku jub ci Sénégal war ngaa jël li fexe dugal loi boo xam ne ñi doon rey nit ñi plus de 480 personnes ku leen rey war nga mën a tox pour ñu xam kan la. Waaw, sauf tappalekat yi bu dee Maas ak Aïssata Tall Sall gi moom da nga leen di comprendre, voilà, ñoo xam li ñuy ragal.
Bon, naka nga gisee point de presse bi, réponse Ngagne Demba Touré bi ak information yu doy waar yi mu joxe?
Ah non, man waxuma Ngagne Demba Touré moom Yàlla dogal na.
Amul déception.
Non, man Yàlla dogal na ci muy contrat bi mu génne muy Petrotim boobu moom Yàlla dogal na bu ma doon nelaw ma tëddoon ci lal di nelaw sax mën naa jóg résister ko, boobu bettu ma, xañ na dana bett ñu bari. Mais man Thierno Alassane Sall yow wala say morom yu bari miin nañ ci man, dama naan Thierno Alassane Sall am na foo xam ne bu fa nit xasee jaar ba noppi rek dama koy respecté. Li tax ma ko doon respecté nag mooy nguuru Macky Sall lenn la ci nit mën a mbaax koo mooy nekk naa ci lekk ma lu lewut wala wàññi naa sama salaire, loolu ndam la ci nekk ci nguuru Macky Sall de. Moo tax la Ousmane Sonko waxoon semble, baatu semble la jëfandikoo ko, dama xamatul sax nu mu bindeeti woon texte ba, xam nga man damay bëgg rek waa ji nu mu waxee ñu kiyee ko noonu ci ni nga xam ne noonu la ko bindee. Voilà, yaakaar naa lii la defoon, sama jigéen baa ko publier sànq rek, moom it doy na waar trop sànq. Voilà, mi ngi nii, voilà, mi ngi nii, voilà, dane la démission du ministre Thierno Alassane Sall n'est pas une surprise. Nous disons à Pastef qu'il était l'un des rares ministres de la galaxie beige marron qui semblait, yaa ngi dégg, qui semblait avoir des valeurs. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, semblait, voilà. Léegi nag comme Ousmane Sonko waa semblait ku ma doon niru ne am na jom, ndekete waa ji amul jom. Tey man li nga xam ne moom laa doon jox waa ji jàpp ne ci borom jom yi laa koy boole. Lamp seen sans misel moo ñëw tey wan ma man muril ma li muur woon ma jàkkaarloog taas. Non, fu ma ko jàppati mu dee. Parce que benn genre day mel ne genre déception quoi. Man jàpp ma woon ne lii voilà scandale. Non, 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 li man affaire pétrole Sénégal lii yëpp xew, lii xew fii yëpp jafe-jafe yi sénégalais yi tund yëpp, manque hôpital, Covid bi ñu ñëw mënuñ cee taxaw ak yeneen ak yeneen yi nga doon gis yëpp ku mel ni Thierno moo tax bi ci bi Farba doon wax jël naa moom jël na comprendre ma woon te gis nga lamp seen ne la Farba Ngom ñëw ñu ne midi nangam te ay heure la lay jox date heure précis les minutes ñëw daal ne nañ ko def nangam nangam. Kon bu Farba waxoon ca démb mook Aïssatou Diop Fall mu ne jël naa moom jël na, Aïssa ne ko ah mu ne ko jël naa moom jël na, kon laa njort day mën a tege ci ne xel ñaaw na.
Donc mën nañu espérer lever immunité parlementaire ou?
Non, non, loolu dama koy wax, lii dañ ci war a ubbi enquête. Lii nii Thierno Alassane Sall Man dama jàpp ne moom moo war a dem ne tey bu fekkee ne lii ñu ko waxal nii du dëgg, na dem rek ne dindi naa sama mbalaanu kiirlaay, nañ ma topp mu jeex tàkk, nañ dem ci yoon. Bu dul loolu, maa ngi laaj député ya fa nekk ñu ne ñi ñuy topp nañ ci boole Thierno Alassane Sall, parce que nag loolu duy caaxaan.